Mat cee lijjanti bari. Li ci lëndëm te mat cee leeral bari. Li ci am loo xamante ne tamit lu ñuy dute la te leeruñu lëndëmuñu am ci.
Muy lan?
Ndax li ci jëkk mooy toj giñ jëmmi toj hôpital bi ci boppam.
Toj bi.
Man moom laa xamut lan moo ko waral.
Lu ko waral.
Waaw, parce que man gis naa ci biir hôpitalu la daan la principal.
Waaw.
Ñu tabax fa beneen genre hôpital boo xam ne ñu ngi ko def 67 milliards. Te principal la daan teg ëpp na ko juróomi yoon. Nañ mën a jëlee ab hôpital tabax ko ci biir la daan biir principal te tojuñu fenn.
Waaw, principal.
La loolu tax def nanguwuñ ko defal la daan teg. Voilà, loolu première question rek. Loolu la.
Moo la jaaxal.
Bi ci des it mooy man li ma yaakaar mooy Macky Sall day def réew mi fu mu dem ñu ne ko Macky tojoo fenn, fu mu dem ñu ne ko Macky tojoo fenn, mu ne xaaral ma toj hôpital bi ndax duñ ma waxati tojoo fenn. Dama yaakaar ne xanaa loolu la ci jublu. Léegi nag xanaa kenn dootu ko wax tojoo fenn ndax léegi toj na hôpital.
Dafa toj, moo tax mu toj. Waaw.
Waaw, léegi moom Macky moo toj hôpital bi, toj na fenn léegi.
Moo toj hôpital bi.
Waaye bu ñu doon misaal it da ngay xam ne maanaam da nga naan Macky Sall doonu montar ci Macky, maanaam da ngay xam ne ci Macky Sall doonu montar taxut a am heure.
Waaw. Doon montre taxut am heure.
Taxut a am heure.
Maa lu tax?
Fii ne am na ñu ngi ci heure bii ñu nekk nii, ñu ngi ci 15 heures. Am na montre yoo xam ne ñu ngi ci 9 heures. Macky nag maanaam heure bi muy dox a baaxut, moom li nit ñi bëgg ak li muy def moo bokkut. Mi ngi def nag, waaye li nit ñi bëgg ak li mu leen defal bokkuñu. Maanaam da ngay yor montre yaakaar ne mi ngi lay jox heure bu normal bi nga nekk ci 5 heures, mu naa la yaa ngi ci minuit. Maanaam Macky heure bi muy dox ak heure bi sénégalais yi dox ñoo bokkut.
Ñoo bokkul.
Voilà, moom toji hôpital loolu dafa yaakaar ne defar ab maquette bu garaaw di ko séddale loolu bokkut. Parce que hôpital la daan teg benn signification rek la am, mooy hôpitalu professeur yi.
Muy ban? Hôpital professeur yi.
Yow néew ji doole ji fenn rek nga mën a dajee ko professeur mu tiim la di la seet, mooy la Dantec.
Dantec.
La Dantec mooy hôpitalu néew ji doole ñi.
Waaw.
Képp koo gis Ndakaaru gii mu ne la la Dantec laa juddoo, nee ko sa baay du fonctionnaire, sa baay du nitu armée. Fonctionnaire yi ak nitu armée yi principal la ñuy juddoo, mooy hôpitalu patron yi.
Principal.
Waaw, la Dantec mooy hôpitalu néew ji doole ji. Dégg nga?
Waaw.
Noonu la demee woon. Léegi nag ñi bàyyi fi hôpital, gis nga bi ñu bëggee defar ab hôpital ci biir hôpitalu ñi am xaalis, maanaam hôpitalu patron yi, kenn tojut dara.
Waaw. Waaw.
Biñ ñëwee ci néew ji doole ñu ne dañ koo maasale. Laaj bi ma ci naqari nag mooy wóor na ma ne maquette bi ma gis ak plan bi ma gis su paree dootu nekkati hôpitalu néew ji doole.
Dootu ko nekk.
Dootu ko nekkati.
Lu tax?
92 milliards yi ñu ci def, balaa ñoo laal, balaa ñoo wàcceeti baaru faj bi, dañuy génne seen xaalis.
Waaw.
Te dinañ ko teg texte yoo xamante ne néew ji doole ji jëmmi boppam ñoo nar a tuta am hôpital bu ñu fajoo ci réew mi.
Catastrophe.
Loolu mooy dëgg. Te itam gis nga injustice ba fa amoon, kenn mënu laa wax nu mu toll.
Di français lañ jëm. Muy lan?
Mooy bari na médecin buñ na la day jàng faj, maanaam daa jóge université léegi daa toll ci di jàng opéré ak jàng xotti tànk ak jàng yooyu.
La ilaha illallah.
Duñ ko yóbbu principal, la Dantec lañ lay yóbbu, ngay jàng di essayer ci nit ñi, di essayer ci nit ñi ba man ñu jël yóbbu la daan, ñu yóbbu principal.
Essayer.
Bari na tunisien, italien booy gis la Dantec, na la wóor ne maanaam jàng ko fa indi.
Waaw.
Bis bu mokkalee dem seen dëkk baa mu dem ci hôpital yi am patron yi. Maanaam loolu dafa nekkoon injustice bu metti boo xam ne tamit dañ ko faraan def, mooy bàyyi fa ay professeur ñuy essayer ci nit ñi. Saa buñ mënee dem principal ci hôpitalu patron yi.
Kon essai la.
La Dantec tamit projet bii fa am amul lenn lu ko wund lu dul suuf sax lañ soxla.
Waaw. Suuf sa.
Def ko hôtel baa ñu def ko leneen, ndax parce que suuf sa fa mu nekk moo baax. Ablaye Wade ba muy tabax dalal jàmm gii, booba tuxal la Dantec la ci jublu woon, da koo làmb mu nooy, mu dëgër mu bàyyi.
Waaw.
Comme mag Macky moom montre bu amul heure la, moom day ñëw rek na mbell daat koy jël. Waaye Ablaye Wade naroon naa tuxal la Dantec bi mu tabaxee kii. Te la Dantec yow boo ñëwee nga toj ko.
Dalal jàmm. Waaw.
Jalis dañoo wax ne 5 lal moo am Touba, 15 am dalal jàmm, 60 lal moo amoon principal, moo nekk moo amoon la Dantec.
Waaw. Waaw. Dantec.
Léegi boo ko tojee 60 malades yooyu daan tëdd foofu fan lañ jëm?
Ok, ëpp na 60 malade.
Léegi ñoom ñëpp ña nga dem tëddi bàq ya wala armée yow. Ah oui, dañuy dee.
Subhanallah.
Tey jii yow da ngay am benn maladie nga ne ah man de am naa yaakaar ci ne le 9 septembre danaa dem ci médecin bi danaa wér. Balaa le 9 septembre ñu ne la hôpital ba nga waroon a fajoo toj nañ ko, kooku rey ñu la yow. Te loolu lépp defuñu ko lu dul ay récupérer ay suuf, ay wuruj. Parce que mënoon nañoo tabax hôpital bi ba mu egg ñi doog a toj bii.
Waaw.
Mënoon nañoo tabax ba noppi tamit suuf si continuer di nekk patrimoine national, kenn bañ koo jël.
Waaw.
Mais man laaj naa ko kenn ne ko nu ñuy def maladie, ñu ne hangar ba lañ leen yóbbu. Ma ne leen hangar ba ku feebarut sax bu fa demee feebar. Ñi ci des bu fekkente ne 60 lal yi nekkoon dalal jàmm, li nekkoon yi nekkoon la Dantec xaj na dalal jàmm.
Waaw.
Kon dalal jàmm naka la mën a amee capacité def 60 lal, ngeen dem def fa 15 lal?
Kon da ngeen doon rey nit ñi. Dégg nga? Loolu lépp rek nekk ay tappale.
Waaw.
Maanaam ñoom sax communiqué yii ñu def ci télé yi sax pour wax nit ñi ne ñi ngi tëj te hôpital bi dañ koo fàtte woon. Waaw, démb lañ koy doog a gaaw dabaatal. Maanaam li ñuy def ñoom xamuñu ci dara.
D'accord.
Càndum moomee ko jiite, boo ko xoolee sax xam ne moom dañ koy fen loo na mënta fen.
Waaw. Ah.
Waaw, liñ koy wax loo dara xamu ko ci, parce que loo wax mu ne daa yeex waaye mi ngi ñëw, daa yeex waaye mi ngi ñëw. Comme daa yeex kay ñoom it lu ñuy gaawtu.
Waaw.
Comme procédure dong moom moo yeex sàkkaar ak toj hôpital.
Waaw.
Te loolu mooy dëgg, te 1400 personnes ñoo fa doon xëy. Ñoom ñëpp tey amuñu luñ liggéeyee.
1400.
Personnes ñoo doon xëy foofu.
Allah.
Ñoom ñëpp maanaam tey ji yóbbu nañ leen chômeur ci loo xamante ne récupérer benn espace bu ndaw. Te li ci gën a soof mooy 30 milliards yi ñu ko jaayee, dem wutiwaat yeneen 40 milliards dolli ko ci.
Waaw.
Suñ jaayoon hôpital bi mètre carré mën naa jar 3 millions, kooku day ëpp 100 nangam millions. Waaw, mënoon nañoo jaay hôpital bi. Bu fekkoon dañoo jaay liñ ko jaayee, mënoon naa tabax hôpital bi ba dese weccet, nga xam ne du dañuy gën a moins cher.
Waaw.
Mais liñ ko jaayee ci boppam du prix bu baax. Ba pare foofu ci xolu Ndakaaru, dend ak palais bi, dend ak lépp, dend ak assemblée nationale, dend ak lépp, nga jël ko di ko jaayaat encore ay étranger.
Baaxul.
Ba léegi loolu tamit da lay wan ne ba léegi ñun xamaguñ fi ñuy taxaw, te loolu mënoon nañ ko jaay doomu réew mi bu ñu demoon ba jaay mënut a ñàkk.
Waaw.
Dégg nga, da ci des mooy Senghor ba Abdou Diouf kenn tabaxu fi hôpital bu baax. La Dantec 110 ans la fi def, 110 at.
Senghor ak Abdou Diouf.
La Dantec principal, Abbas Ndaw, Fann, yépp tubaab yoo ko fi defoon.
Waaw.
Ñun suñ président yi mënuñoo tabax hôpital ba noppi di tëju hôpital. Ñun foofu lañ toll. Waaw waaw waaw
Mënuñoo tabax hôpital di toj hôpital. Jërëjëf Cheikh Bara, macha allah. Kon loolu mooy fi nga xamante ni fi fa lañ toll. Kon boog defe naa ni montre bi war naa jéem a régler, bu ko defee nga xam ni dina bokk ak gars yi heure. Cheikh Bara, Ousmane Sonko tey bi 11h jotee génn na yëkkati ay kàddu, wax def na bilan lu jëm ci wàllu li nga xamante ni bi mooy élection yi ñu génn. Wax na tamit ci li nga xamante ni bi ñi ngi ko koy tuumaal, di wax naan Ousmane Sonko Poutine ak et cetera, moo ko enrichi et cetera. Wax na tamit pexe yi nga xam ni gaa yaa ngi koy lal pour fas yéene ko daal, maanaam ba du nekk candidat ci élection yi ñu jëm. Waaye déclaré na tamit candidature am, ne moom candidat lay doon incha allah bu ko sunu borom maye wér gi. Loolu yëkkati na ko, maanaam wax na ci point yu baree baree bari. Noo jàngatee sortie bi nga xamante ni bi Ousmane Sonko def na ko ak kàddu yi nga xamante ni bi moom la yëkkati? Noo jàngatee en quelque sorte benn résumé?
waaw. Léegi nag loolu déglu naa sortie bi, déglu naa jàngat yi. Li ci ëpp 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 ay alerte la ak ay njort ki dut yu muy am yoo xam ne daf koy def, parce que loolu dafa bokk ci communication moom Sonko. Toujours dafay wax loo xam ne dañ koy nas mu jëm ci moom.
Waaw.
Lu ci ëpp nag bu ñu doxee tuuti dañ koy gis lu ci mën a doon nag.
Waaw.
Voilà. Léegi nag li may njëkk a wax mooy maanaam dem nekk candidat présidentiel, kooku lu ñuy maanaam loolu lu nekk la ba noppi.
Nekk na ba pare.
Waaw, parce que tey réew mi tey li muy rëy rëy, bu ma la joxoon portable bii ne la demal joxal ma ko koo xam ne wóor na maanaam candidat la, candidat maanaam mennum Sonko nga koy jox. Maanaam benn candidat déclaré moo am Sénégal pour le moment, mooy Ousmane Sonko. Tey jii ni mu taxawee noonu ci micro ne man damay nekk candidat 2019, bu ko Macky Sall defoon 2024, bu ko Macky Sall defoon suba suba partem tas.
2021, 2024, waaw.
Waaw, dana wax moom, xam nga fii ne ci wii ak noo la toll.
Waaw.
Na ko Thierno Alassane wax, bu ko defoon aar tas. Waaw, na ko Abdourahmane wax, bu ko waxoon ñu ne ko aar nag Thierno nag diw nag diw nag. Maanaam benn candidat déclaré pour le moment moo am Sénégal. Idrissa Seck kenn xamul fu mu jëm, Tanor dem na, Moustapha Bana.
Waaw.
Maanaam réew mi benn candidat fi fanaan tey mooy Ousmane Sonko, benn candidat déclaré, beneen candidat fanaanu fi, te loolu Yàllaa ko def.
Sawla bi lay jàmm.
Te gis nga léegi nag bokk ci élection yi kooku waaw bokk ci.
Sëriñ bi moo doy waar. Nga ne Idriss Seck yoo xamante ni lu nekk, Tanor dem na, Moustapha Bana.
Non sérieux, benn candidat déclaré moo am ci réew mi pour le moment.
Waaw.
Ñeneen ñi des ñëpp tënku nañ fenn foo xam ne maanaam mënagoo koo wax moom, même boo ko bëggee mënagoo koo wax.
Waaw.
Waaw, léegi nag nekk candidat 2019, damaa jàpp ne loolu nekkatul ci loxol 2024, nekkul ci loxol Macky Sall, ci loxol Sonko la nekk.
2024. Ci loxol Sonko la.
Lenn rek moo ko mën a xañ nekk président Sénégal laa wax de, waxumay candidat, mooy ay nitam bañ a ami kayit, bañ a am ay kayit.
Waaw. Waaw. Ay nitam.
Waaw, parce que réew mi du ko raw a koy jiite, du ko gën a rafet a koy jiite, du ko gën a baax a koy jiite, ki nit ñi bëgg a koy jiite.
Waaw.
Sonko nag ñëpp xam nañ ne moom la nit ñi gën a bëgg. Mooy politicien bi nit ñi gën a bëgg.
Waaw.
Na fexe nit ñi am ay këyit.
Waaw.
Loolu moom mu amee, kenn mënta tee mu yeewoo mu ndékkee ji ca pale bee. Kooku kenn amu ci garab. Nit nag même xam nga bëgg-bëgg moo ko feebarayam, boo feebaroon ñu ne la da ngay dee.
Waaw. Waaw.
Ba buñ ne laa suba la dee gi, di nga jéem a xool lu lay faj, te boo xiifee di nga lekk, boo maree di nga naan. Macky Sall ak pexe moom dana pexe di pexe di pexe di pexe ba keroog muy def passation de service, te loolu kenn mënuñu dara.
Waaw.
Waaye nag bu doon fexe ba keroog muy def passation de service.
Day fexe ba def passage de service. Mi ngi ci pexe.
Waaw, bu doon buy passation sax xam naa danaan nii laa ko koy jox.
Boo ko joxee nii.
Waaw, loolu moom kenn mu amu ci garab, mais pexe mu sotti moom mbir fa Yàlla. Gis nga bërki dama lay wax benn affaire boo xam nañ ko seetlu.
Waaw. Waaw.
Heure bii daaw xam nga lu nekkoon combat bi, maanaam li gën a këyit yi gën a yomb ci àdduna muy certificat de domicile la chef de quartier ak maire yi téye woon, ñi naan duñ joxe résidence.
Waaw. Muy la. Waaw.
Rajo boo tijji waa yeew yi nekk fanaan waaw résidence yi lañ ñu téye, nañu jox résidence yi di xeex ci buntu maire yi, yaa ngi koy fàttaliku.
Waaw. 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 Waaw.
Loolu àggut daaw.
Waaw.
Tey jii lu ëpp 80 maires yi ku fa yeewi joxut résidence doo am. Loolu matul at.
Dëgg la, waaw.
Ñu jóge ca li yeewi doon rëy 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 rëy, Déthié Fall ak Sonko ñoo ci nekkoon ay député.
Waaw.
Beneen nit bu nekkoon yeewi bu am ndombal tànk nekku fa woon, ay Ahmed Aïdara ak ay lu ma xamut ak ñoo fa nekkoon, maanaam ñoo fa nekkoon ay député, muy Sonko, Déthié Fall.
Waaw. Waaw.
Tey jii kenn du séddoo ensemble bi te woowu leen. Lu ëpp 80 nit ñi ngi ci yeewi te nekk ay député. Gis nga li liggéey loolu diggante daaw ak ren, folli na président, fal président, lépp liggéey la rek.
Waaw. Waaw.
Bu fekkee na ngay affaire u jàppaateeg ay lu ma xamut. Gis nga Ousmane Sonko, maanaam daa am loo xam ne maanaam fanqu na fanqu, xam nga li ñu naan fanqu wolof mooy naan li ñu naan c'est trop tard quoi.
Waaw. Waaw. Muy lan? Waaw.
Waaw, c'est trop tard quoi, mooy loo xam ne c'est trop tard, mooy nga daw jub oto bi ba dem ba koy bëgg a laal rek ñu dugalub troisième départ.
Waaw.
Loolooy c'est trop tard. Looloo dal, loolu nag moom jeex na, parce que gis nga campagne bii mu def nii ak façon ful bi ko topp ak résultat yi mu jur ci élection yi, ah damaa jàpp ne lépp lu ko yàqalati ci moom lay jóge.
C'est trop tard. Waaw. Waaw. Ci moom lay jóge.
Waaye ay pexe nii rek nii, sëñ bi Sonko neexatut a laal de jàpp.
Neex.
Ah sëñ bi, boo waxee ñu naan état kenn mënulu ko dara, xam nga kan la kenn mënulu dara? Peuple. Waaw, peuple lañ mënulu dara.
Peuple, waaw, peuple, waaw, c'est vrai.
Peuple ba defee li muy def, état mënu ci tus, te état bu defee li muy def, peuple mën na ci dara.
Waaw. Waaw.
Te Sonko nag pour le moment moom maanaam daa nengeeñ gaañ nag.
Da leen ne nga.
Waaw, loolu mooy dëgg.
D'accord. D'accord.
Loolu moom moo wér moom. Maanaam fii ne nii dafa nekkatul benn waay boo xam ne da ngay dem buntu këram di ko jàpp ak di ko lu ma xamul. Te ñàkk téye gi ñu ko téye woon mu ñàkk a nekkub député, lim coûté Macky Sall ñëpp gis nañ ko.
Waaw. Muy lan?
Daanaka ci la su ci la mais rey na ci ay nit.
Waaw.
François Mancabou ci la lool ci la amee. Mamadou Seck ma rëccoon ci la amee.
Waaw.
Ay force occulte lu ne lu ne lu ne wax nañ ko fi parce que Sonko moo nekkul woon candidat. Problème boobu Macky Sall da nga yaakaar, gis nga ku bëgg Macky Sall te di ko ñaanal, xam nga loo koy ñaanal?
Waaw. Loo koy ñaanal?
Yàlla bu crise am fii ba 2024, dara lu nekk crise politique Yàlla bu mu am fii ba 2024.
Waaw.
Gis nga nguur mook nit a yam.
Waaw. Waaw.
Nit bu tollee ci digg dooleem mën naa yenub saako, mën naa def lépp, mais bu dundee 80 ans bay waaj a dee, maanaam aw xottu saako sax boo ko yenee mu daanu.
Waaw.
Fii nag Macky nag mook màggatum nguuram gi mook màggatum 84 ans ñoo yam.
Waaw, wax nga dëgg. Ah.
Na jàmm yi am rek muy dund, waaye bu ne bu ngelaw sax mën naa ñëw daaneel nguur gi.
Ngelaw.
Waaw, parce que yëf yëfi toll nag.
Yëf yee toll foofu.
Waaw, moo tax ay laal Sonko moom loolu jërul xalaat.
D'accord. Xalaatu ko.
Loolu du problème. Sonko kay benn enjeu moo am, mooy na fexe nit ñi ami kayit, mais ay jàpp nii non non, loolu kenn da koo ñeme.
Mënta ne.
Ah.
Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, ginnaaw yaa ngi ci kenn na ko ñeme, kenn ñemewu ko, ñu dem nag ci ki ko ñeme muy Pape Diop. Moustapha Diop, xam Pape la wala Moustapha bu mu ci doon Diop mi nga xamante ni bi jël na décision boo xamante ni bi yow mii toogoon nga fii Cheikh Bara doon jañax Pape Diop di wax naan boo ko analyser ci politique, waaye dafa mel ni Pape Diop fi mu toll nii moom dëpp na carte gi. Pape Diop ni mu dëppee carte gi nii, noo jàngatee carte gi ndekete dafa lambeeroon, noo jàngee Pape Diop taxawaay bi nga xam ne moom la am?
Waaw, xam nga Pape Diop,
Waaw.
décision bi mu jël dem, kooku mën nga kaa tudde décision boo xam ne door politique la ko jël.
Lan politique?
Door, maanaam en door politique, dafa génn politique.
En dehors de politique, nekkul ci biir politique.
Décision door politique bii nag mu def, maa ngi koy wax en door di politique la ko def.
Waaw. En dehors du politique. Voilà, waaw.
Maa ngi koy wax ne ko dina ko jural mort politique.
Ok, français. Waaw, mort politique la koy jural.
Politique, waaw, mort politique.
Alda. Waaw.
Parce que boo xoolee keroog gaa nee naa Pape Diop du dem. Waaye nee naa nag bu dul pression religieuse yi mën naa bañ a dem.
Pression religieuse.
Loolu maa ngi ci jublu woon koo xam ne man xaw ma nag ba xam moo ko tax a demam déedéet. Mais musuma yaakaar ne Pape Diop dina ko mën a jéggi ba rëcc Macky Sall.
Waaw. Muy kan? Kooka la.
Muy Mbacke yu fay.
Mbacke yu fay.
Mbacke yu ak Pape Diop genn xalima lañ nii.
Mbacke
Te Mbacke yu jamono yee ni mu taxee woon ci Macky Sall. Macky yu ak Pape Diop benn lañ benn. Maanaam duñ ñaari nit, kenn kenn lañ. Boo moytuwul yow boo demoon kër Pape Diop di ñaani jabar, boo moytuwul Macky yoo lay may.
Mbacke. Mbacke.
Loolu ñu bari xamuñu ko. Te nag man damaa analyser na Macky yu doxee woon ci Macky Sall ci Masalik gi. Kooku moom bu amee ab xaritam bu Macky Sall soxla du jafe. Loolu taxoon sama xel mas xawoon na cee teey. Mais en tout cas nit bu fekkee dañ laa sédd ci gaal, waruñu laa fekk nga di ca lekk.
Waaw.
Te Pape Diop nag ñëpp dañ ko sédd ci gaal, mu dem lekk ca gaal.
Waaw.
Loolu moo moo am affaire bi voilà.
Mu lekk ca gaal ga. D'accord.
Def benn sortie boo xam ne kenn xamut lu mu doon. Parce que sortie boo xam ne da ngay dem ba Touba tàggoo ji, mel na kuy tàggu ji, te loolu laa njëkk a déplorer. Mooy sooy def, defal sa déclaration ba pare dem Touba yëgali leen ne def naa nangam.
Dem ba Touba bi. Waaw.
Mais mel na yow Touba ñooy sa comité, ñooy sa bureau politique wala dara, da nga fay dem pour ça. Boo gisee politicien bëgg a jël décision bu baaxul ci kii fa nem, day dem mel ne ku kuy dem bëgg cee dugal sëñ bi daal.
Waaw. Waaw.
Loolu lañ war a arrêté.
Taqal sëñ bi.
Bi ci des mooy Pape ngénnam bi nag bari nay jàngat.
Waaw. Pape.
Xam naa xaw ma temps bi dina ko attanam déet.
Waaw. Ñëwal ci jàngat yi.
Maanaam def na sortie boo xam ne sortie bi maanaam bari nay wax, bari wu ñaq, bari musuwaar.
Bari ñaq, bari musa. Bari nay wax, bari ñaq, bari musa.
Waaw, sortie bi bari na lu mu fa wax, bari na ñaq wu Pape Diop ñaq lool ca jotaay, bari musuwaar.
Waaw. Est-ce que tàngutoon? Waaw.
Waaw, ba Pape moom sortie bi baa nag lu mu wax ne nii fop musuwaar.
Fomp kanam gi. Waaw waaw. Pape man xaw ma kañ la daan niinee nii. Mel ni ku ndekkee mayonnaise. Ñëw la.
Parce que gis nga Pape daf ne benn bu njëkk bi mooy du ma jox waa opposition bi majorité, parce que opposition bu am majorité baaxut cim réew.
Waaw. Waaw. Waaw, loolu la wax.
Te moom daa defaroon liste doon wuti majorité.
Waaw.
Dem wuti majorité, amoo majorité, daan na majorité baaxut. Kañ la bon?
Waaw.
Xanaa bi nga ko mënta am. Kon moom bu ko sénégalais yëpp wateeloon ba mu am 85 députés, am majorité assemblée, kon xanaa réew mi, kon Pape Diop dañ naan Pape Diop ma danaan maa yàq réew mi.
Waaw. Waaw, da koy bloqué.
Pourtant moom gëm na ne bu amoon majorité yore ko. Lan moo tax mu gëm ne moom bu amee majorité réew mi dox, waaye bu bokkee ci majorité opposition bi réew mi day bloqué?
Waaw.
Dégg nga?
Loolu jar naa la.
Léegi nag Macky Sall ci 125 députés la jógee. Ndax réew mi daa bloqué wul woon wala bloqué woon na? Te pourtant Macky Sall yoroon na majorité ba noppi, Pape Diop toog fee naan réew mi daa bloqué.
Waaw.
Kon lu bloqué woon réew mi? Kon kay war naa xam ne majorité taxut a bloqué, ñàkk majorité teewut a bloqué, ndax Macky yoroon na majorité ba noppi réew mi bloqué ba mu ko daa wax.
Doy na waar. Waaw.
Bi ci des mooy Pape Diop décision bi mu jël tamit bu amee ñenn ñoom yàqal mooy ñi am ñett ñi am ci pilifor reste, mooy ñoom Thierno Alassane.
Ah.
Parce que bu fekkonte ne ñoom Yewwi amuñu majorité, Bennoo amul majorité, ñoom ñu nekk ñoom ñett ñu taxaw ne ah ñun kat waxtaan nañ.
Waaw.
Képp ku ñëw assemblée, demuñu fenn ñun ñett, mais ku ñëw assemblée indi fi lu légal, ñu wat ñu ànd ak yow.
Waaw.
Lu jëm ci askan wi, ku fi ñëwal sa bopp nag doon ànd ak yow.
Waaw. Waaw.
Fi maanaam dañuy exister comme groupe parlementaire ñoom. Fii ak assemblée baa ngi dox, dañ leen di soxla.
Waaw.
Mais le fait que mu ronqeeku dem ca Yewwi, dem ca Bennoo, cela veut dire que mooy daa xaw a rey ñett ñee, ñaar ñee, parce que da leen di néewal doole.
Ñaar ñi.
Li ci des mooy Pape Diop tamit il faut ñu analyser lan moo tax mu dem dëgg-dëgg. Parce que man li ma ko njortu, man sama njortul bopp mooy damay boole absenté gi Pape Diop daan absenté
Waaw. Absenté gi Pape Diop daan absenté.
ci assemblée bi laay boole ak dem gi mu dem ci Macky Sall nii nii.
Waaw.
Parce que nañ xool Pape Diop dañ koo fal 5 ans ñëwul assemblée.
5 at ñëwul.
5 at. Xam nga lu tax ñëwul?
Waaw.
Xam nga assemblée, Pape Diop daa nekkoon président assemblée nationale.
Waaw.
Maanaam toog, xam na assemblée day am siège boo xam ne ca kaw ngay toog.
Waaw waaw.
Ministre bi topp ci, mooy découverte bi, couverte bi quoi, mooy ki topp ci nii am géttu bay.
Waaw. Waaw.
Léegi Pape nag moo nekkoon loos, toog ci kaw yor martu bi di dóor noppi leen.
Waaw. Waaw. Waaw waaw.
Nguurug Ablaye Wade daanu, Pape Diop nekk député simple, mooy député boo xam ne géttu bay la war a toog.
Waaw.
Pape ne moom, Pape man sama gis-gis man rëy a toog géttu bay moo tax Pape ñëwul.
Waaw.
Maanaam rëy ñëw toog ca géttu bay ga ne man kat maa toogoon loos, léegi dootuma toog géttu bay.
Moo tax demul assemblée. Waaw.
Léegi Pape toog na 5 ans ñëwul, ñu falaat ko député géttu bay encore.
Waaw.
Léegi nag mu xool gis na martu Moustapha Niasse bi kenn yorewu ko.
Martu.
Moustapha Niass ba. Xam nga Moustapha bàyyi na martu ba dem.
Waaw. Waaw, bàyyi na martu ba.
Mu ne xaaral ma dóor martu ba xam mu jël député gi ne Macky Sall mi ngi ciy difficulté. Waaw, difficulté la nekk. Léegi ñëw naa ci yow.
Martu ba la soxla.
Martu bi la bëgg ñu jox ko ko. Waaye nag man li ma wóor mooy Macky Sall xanaa nelawul nelawuk nit amul 30 000 voix yu mat ngay jël martu ensemble bi di ko jox.
Pape daa nam mu fëgg. Waaw.
Kooku moom bu ko defee day tas Benno Bokk Yaakaar. Li ma ci ndort ma li ma naqari mooy Pape du jot ci martu bi te dana toog gettu bay.
Waaw. Waaw. Waaw.
Walfadjri di ko sub mu toog gettu bay ne nii ak toog parce que loolu lay daw.
Ah.
Voilà, dina toog gettu bay moom. Parce que assemblée bii ngay gis nii ay absente moom dootu fi am.
Dina toog. Ah bon?
Waaw, loolu moom yeewi dàq na ko.
Ah.
Ay rendez-vous médical ak ay naani café pare ak ay rendez-vous Maroc ak foq luy tànk isib toog yooyu jeex na de. Kay moom da ngay ñëw ba majorité bi féete fee. Parce que léegi moom 81 ngeen ëppalee gars yi. Ku booy absenté rek affaire bi yàqu.
Benn, waaw.
Waaw, moom kay naani café Europe yeeg yëpp dakk na.
Affaire bi jaxasoo.
Waaw, moo tax Diop moom dana ñëw te dana toog géttu bay li ma ci naqari.
D'accord.
Moo tax la ma ko wax rek, nit du sarxe boppam. Voilà, te bi muy def it mënoon naa ñëw wax li muy wax parce que adduna bépp xam nañ ne dof Diop lay sant.
Nit du sar. Waaw. Ah.
Son mënoon naa ñëw rek ne li ma def ni maa ko def mu jeex. Ah,
Ah, répété waatal loolu, daf mel dégguma ko gën do.
Ma ne dof dëgg Diop lay sant.
Ah.
Moom mënoon naa ñëw ne ah man daal mag sab xarit la daay dem jàppale ci sab xarit mu jeex, waaye nekk fi di jéem a tegi xel ak yooyu kuy Njóobeen bu yeewu mos am ci réew mi.
Ah. Pape Diop ni mu meree noonu nag, noo ko jàngatee mer gi?
Ah, ni ma ne daa mer di xuloog sees bi. Ah, man kat damaa gis damaa xool xool gisuma ko Pape war a xulool ndax ñam fa nekkaloon dañ ko doon tàccu naan ko waaw góor, kon kan lay xulool ko dul sees bi, naan bàyyi leen ma, bu leen ma jàpp otage.
Waaw. Non, Pape Diop nag neex na, dafa xëy rek nekk comédien vraiment, bu nekk loo xamante ni bi.
Non, xam nga àdduna moom àdduna Pape Diop maanaam xam nga àdduna Yàlla daa def.
Waaw. Waaw.
Gis nga fii ne waykat yi li ñuy bari bari ñi ci sant Diop du bari.
Waaw. Waaw, waykat yi.
Waaw, fecckat yi li ñuy bari bari ñi sant Diop du bari.
Waykat bu sant Diop, waaw. Sidi Diop waykat la, waaw.
Bari wuñ laa wax de.
Waaw.
Mbër yi li ñuy bari bari ñi ci sant Diop du bari.
Mbër.
Maanaam sant Sénégal sant woo gis daa am luñ moom.
Waaw. Waaw.
Gis nga ay wor ak ay Njóobeen nag dof nañ, waaye ay wor ak ay wax di waqeet ak yooyu Njóobeen mënu ko.
Waaw.
Moo tax Pape bi mu toogee téye micro bi daa ñaq tooy xëpp.
Waaw. Waaw.
Maanaam li muy def attanu ko, mënu ko, attanu ko.
Waaw.
Dégg nga, moo tax looloo ko tax a ñaq, looloo tax maanaam sëñ bi affaire bi diis ko gan.
Looloo ko tax a ñaq. Waaw.
Boo xoolee ku mel ne man nag yërëmuma ci Pape Diop man, ndax Pape moom maam mag Pape Diop moom garaawul quoi.
Waaw. Waaw.
Mais Aliou Sow mi nga xam ne wër na fu ne di gëmloo nit ñi ne moom daa am ay principe.
Aliou Sow ndeysaan. Waaw woo. Ndeysaan wala waaw, non non non, noppi na ndeysaan.
Sonko ne ko lii mu naan waxoo dëgg. Léegi waa alors Aliou du wax, moom moo fi dàq conférence du wax.
Waaw ndeysaan, mook booy boobu, beneen booy bi.
Ah, Aliou moom margo ba daa dem ndox ma moom ndox ma.
Booy boobu dëkk Thiès tey jël ndaare rek.
Mooy li ma wax, mooy li ma wax sànq.
C'est pas sa goos la masali booy.
Gis nga politique gu Sénégal daa toll foo xam ne nii maa ngi koy wax Ousmane Sonko ak ñëpp, Abdourahmane, Ousmane Sonko, Bougane, ñëpp.
Waaw.
Maanaam tiro bii la.
Tiro.
Élection yi daa jëlee affaire bi ci match bi indi ko tiro bi, kenn ku ne yaa ngi teg sa penalty. Macky Sall, assemblée bi, gouvernement bi ak décision bi mu war a jël, loolooy penalty am.
Waaw.
Bu ko ratee 2024 daa ñëw ba pare.
Mooy penalty. Waaw.
Bu ko ratee saye du ko mën a defaraat. Ousmane Sonko nu mu war a doxaleeg Yewwi ak nu mu war a doxaleeg ay mbiram ba mën a dem ci jàmm àgg ak yan lay moytu ba egg, loolooy penalty am. Bu ko ratee 2024 daa ñëw ba pare.
Mooy penalty.
Bougane nu muy doxale, Abdourahmane fan la war a taxaw, Thierno Alassane.
Pape Diop moom dóor na ba pare daa rate wala?
Non, Pape Diop moom dóor na penalty am rate ko. Aliou Sow moom daa dóor penalty ba jaarut ci camp yi.
Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah.
Daa am ñu rate, am na ñoo xam ne moom jot nañoo rate seen penalty ba toog.
Waaw Cheikh Bara.
Ñi teg penalty nag bay woo ñu xool bu baax fi ñuy dóor, boo ratee rek ñàkk nga ko.
Waaw, benn minute, d'accord. Benn minute Cheikh Bara, benn minute may ñu dara nag Cheikh Bara ci pajum cosaan.
Waaw, tey damay indi nit ñi nga xam ne dañ jul xiif.
Waaw, buñ gëstoo defee. Waaw. Xiif, maanaam ñi dul xiif.
Waaw, dañ jul xiif, maanaam nga xam ne duñ mën a lekk, dañuy toog duñ lekk, duñ bëgg lekk.
Kooku moom Babacar booy wax saañ say nopp parce que yaa ngi añ.
Waaw, léegi nag xasum dimb,
Jënd añ bokku ci. Waaw, xasum dimb.
xasum dimb boo ko amee nga raxas ko ba mu set, def ko sa biteel, def ci ndox, di ko def ndox di naan.
Waaw. Raxas ko ba mu set.
Bu yàbbee rek ngay naanaat, bu yàbbee ngay naanaat, saa boo gisee ne sàppi na nga dindi ko defaat beneen. Kooku moom boo ko dee def moom boo moytuwut léegi paa bi ne la wàññil sa loxo. Waaw, day tax nga mel ne njóobeen rek, da ngay dóor rek.
Waaw, arrêté dank yi. Kon Babacar xasum dimb la yor.
Waaw waaw, xasum dimb baax na.
Wóor de Yàlla, xasum dimb la yor.
Dégg waaw, xasum dimb daal baax na parce que loolu
Waaw. Xanaa.
Cheikh Bara bii du ma ne yaa ko wax Babacar, waaye Babacar la ko wax.
Waaw.
Xasum dimb la yor.
Loolu daal moom maa ngi koy joxe tegtal pour xale yi nga xam ne dañ dul lekk wala nit ñi nga xam ne dañoo sentir na daal ñoom bëgguñu lekk.
Waaw. Dañ dul lekk, waaw.
Képp ku koy def daal moom bu soobee Yàlla di nga jël.
Da koy suukar wala jarul suukar? Da koy xooj rek di naan.
Non, da ngay xooj def ci ndox rek di naan. Te ñàkk a lekk foo ko fekk moom ñàkk a nelaw a dëkk.
Waaw, sorewuñ.
Waaw, ñàkk a nelaw, ñàkk a lekk ñoo dëkk.
Waaw, sorewuñ.
Saa booy fas bu baax di nelaw bu baax.
Waaw, macha allah.
Waaw, saa yu fas yi manqué rek nelaw yi moom mën naa commencer disparaître. Parce que xiif ak nelaw moom daanaka dëkk dañoo ànduñu.
D'accord.
Noonu la demee. Kon
Waaw. Ñëwal, temps bi romb na.
ñu ñëw ci bëggoon naa ñëw tamit ci jigéen, luy tax kanamu jigéen xat geek yeneen infection yi ci am ak yooyu yëpp, parce que damay gis ne léegi loolu nag ab émission spéciale la war a am Sa Ndiogou.
Xat googu téye ko ba bii di ñëw nga xàttar ci ko. Temps baa jeex, Cheikh Bara. Waaw, nañ ko jël bii di ñëw.
Nit yi dañoo xewal léegi lu waay for lii day def nangam ci jigéen.
Waaw. Waa xatal. Waaw.
Sëñ bi ñi jël di def ci seen di def ci seen kanam day dem ba nga xam ne lu ne.
Waaw, lu ne ñu ngay jël di rokkas naan day xatal.
Voilà. Te dafay bari ñoo xam ne dañuy dem ba seen kanam day am xet parce que dañoo jël ay produits yoo xam ne comprendre ruñ ko, ñu di ko def ay cristal ak xaw ma lu ne ñu def ko.
Wóor na Yàlla. Waaw. Lu ne lañ koy dugal.
Yooyu yëpp dafa am loo xamante ne moo ko gën.
Bu ñu moytu dina dem ba dara dootu fa mën a dem.
Gis nga jigéen, gis nga jigéen Sa Ndiogou, bu bëggee kanamam ba bañ a ubbiku te set te bañ a am benn xet, nga xam ne sa kanam dafa am xet wala dafa am ay perte blanche wala dafay ubbiku nga bëgg mu delluwaat.
Nañ moytu kii. Macha allah. Waaw. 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 Ubbi boobu ub ko ba bii di ñëw, Cheikh Bara.
Boo jëlee waaw, kon bii di ñëw dinaa leen jox loo xam ne da ngeen koy jël def ko ndox dong di ko raxasoo, bañ koo bàyyi.
Waaw, ñu ubbi ko. Waaw. Waaw, macha allah. Voilà. Macha allah.
Voilà. Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara, daa joxel programme bi. Nu muy def?
Programme bi mooy
Da dañuy jàngale di.
àjjuma comme suba, àjjuma comme suba ñi ngi asalem, ñi ngi Rufisque, cité sëñ Mansour ci terminus 48.
Waaw, incha allah. 48, waaw.
Boo fa ñëwee lu mel ne hémorroïde muy ñiy seere, ballottement, yaram buy tàng, ndigg luy metti, géex, bopp buy dëkk ci metti, kanam guy wàññiku, wàllu ngóora yëpp dañ ko fay traité.
Waaw.
Bu dee samedi da ngay ñëw asalem 2 ginnaaw école Madiaye Sall ak dimanche.
Waaw.
Lundi ci la ñuy faj affaire rab, lépp lu jëm ci mbirum rab, sangatu rab ak suur mocc mu dañ ci benn fan.
D'accord. Incha allah. Incha allah.
Lundi lañ koy def. Ku bëgg a ñëw nag da ngay woote téléphone nga ne damaa bëgg a faju rab. Su ko defee dañ la jox tegtal yi ngay jaar ba ñëw.
D'accord.
Mardi, mercredi, jeudi ñi ngi aslem 2 ginnaaw école Madiaye Sall.
Aslam.
Mbooleem yi ñuy faj yépp nag am na Touba foofu ci kër ga, wetu kër sëñ Bass Abdou Khadir ca route de Guédé. Sama rakk ma nga fa, képp ku dem Touba foofu danañ la mën a fajal mbooleem yi ñuy faj yépp.
D'accord.
Wala nga dem Mbuur ca Osan Mbuur ba, boo fa demee incha allah da nga fa fekk ba ca kër gi jàkkaarloog Osan bi rek di nga fa fekk moom itam barab boobu garab yëpp ña nga fa.
D'accord.
Mbooleem lañ fay faj yëpp ci Dakar dañ koy faj foofu. Képp ku am itte te dëkk côté yooyu mën nga faa dem. Wasalaam.
Macha allah, di fàttali ni numéro téléphone bi di 77 610 81 81, 77 610 81 81. Ngeen jokkoo ak Cheikh Bara Ndiaye borom def.